Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek dogal bi nga xamante ne tribunal bu Ndakaaru daal dina koy jël ginnaaw 9 weer yi nga xamante ne rek ma nga làqoon foofu ay détenu ko ci mel ni Yarga Sy, El Hadj Pathé Mbaye ak Ousseynou Ndiaye ak 14 yi nga xamante ne rek ay militant parti bi di Pastef la woon. Jamono ji nag daal dinañ leen bàyyi foofu ca tribunal correctionnel bu Ndakaaru niki tey rek ci àllarba ji yemoo 13 ci weeru décembre, ginnaaw bu ñu salfa, ginnaaw bu ñu lañ bëtee bu baax seen dossier. Kii di Yarga Sy ak 20 yoo xamante ne rek ay militant Pastef lañ, dinañ leen bàyyi ñu wutali fi nga xamante ne nag moom mooy seen njaboot. Ki joxe dogal ba nu mel nag di juge bi. Ba tey rek ñu fàttali leen, kii di Yarga Sy dañ ko placé woon sous mandat de dépôt ginnaaw 9 weer niki mois de mars ba nagani rek ma nga ca ndungu siin. Waaye nag lii di juge deuxième cabinet dafa daal di rek def ab enquête nag ginnaaw buñ ko doon toppee ne nag dafa bëggoon a faat bakkanu kii di Ousmane Sonko lañ ko doon toppee, maanaam daal ab liquide la yore woon lekk bëgg ko nag sotti Ousmane Sonko. Mu nekkoon nag mbir moo xam ne bu yembee rek day nekk faat bakkan boo xamante ne rek da koy def ci tayeef. Waraloon nag ñu daal di koy jàpp, tegaat ci nag yeneen 20 militant yoo xamante ne rek ay militant Pastef lañ, dañ leen jàppee nag ci manifestation mois de mars la woon, ci procès bi doxoon ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, jëwriñ bu ñu dénk wàllum tourisme. Ñoom ñooñu nag niki tey ji rek daal dinañ leen bàyyi ñu dem wutali fi nga xamante rek moom mooy ci seeni njaboot. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.